Saraxe force de l'ordre yi. Léegi nag ci loolu laa bëgg, Karim, nga taxaw ci wax pourquoi Ousmane Sonko lan lay ragal.
Mais loolu lay poser à chaque fois.
Voilà, parce que problème bu la question centrale.
Mais foofu la xam nga foofu Sénégalais yi xalaatee foofu.
Foofu, voilà.
Xalaatee foofu.
Insister foofu.
Bul fàtte ni ñun nitu dëgg, dañoo dem Assemblée nationale, ñun ñoo njëkk a yóbbu pour une lettre adressée ko ay député pour ñu taxaw ci abrogation loi wu amnistie bi. Da nga ko fàtte bi ñuy arrêté noonu, loolu la ñuy arrêté woon.
Bu baax.
Wax ci affaire homosexualité yeeg yooyu noonu.
Dëgg la.
Léegi ñun bu fekkee ni da nga ni yow ñi dee say nit lañ. Bu fekkee ni dañ ñi dee ñun ci ñun lañ bokk ñun ñi doon xeex. Que dafa am ay loolu, mais kon léegi lan moo tax doo annuler loi bi? Gars yi dafay enquête yu élargie yu gën a yaatu, gën a doxal affaire yi, doxal ko. Ñii lan la ñuy nëbb Sénégalais yi?
Voilà.
Dama ne ñii lan la ñuy nëbb Sénégalais yi? Léegi man su fekkee ni yegg nañ fii, kon léegi est-ce que du ma jékki-jékki sama xel dem ci capitaine bële, capitaine Dièye xaw ma.
Waaw, li fi waxoon.
Waaw. Est-ce que man léegi du ma teey ci Moussa Fall? Ah, kon léegi man daal dama war a ñëw rek taxaw. Benn waaye doon ma wax rek na man diw nangam, diw nangam, ma gëm ko. Ma dem ba gis ni waa ji di waxatu dëgg, man ma war a gëm li weesu. Déedéet, non, loolu non, ah déedéet. Sénégalais bu nekk war nga am xam ni am nga part de responsabilité. Képp ku taxawoon di xeex, am nga part de responsabilité pour dëgg leer. Lan mooy leeral dëgg? Li leeral dëgg mooy ñi nga xam ñun déjà dañoo nekk ci bàmmeel yi. Ñoom bu ñu tëddee ci bàmmeel, parce que ñaan ku dee day xam lépp. Ni ñuy comprendre après, est-ce que du ñu nekk ci éternel regret? Te donte sax seen yéene c'était pour defar Sénégal. Lan la ñii di nëbb? Lan la waa Pastef di nëbb? Lu tax bëgguñu annuler loi bi? Lan mooy problème bi? Ne Sénégal ay posé wu question boobu, ma sœur.
Mooy affaire bi.
Nit moo doon toog di wax, ñu koy gëm. Mu naan Macky Sall def na nangam, Macky Sall dal na ci kaw nangam, Macky Sall def na diw nangam, moo def nangam, moo def nangam. Ñu gëmoon ko nag, wax dëgg Yàlla. Mais dañu dem ba ci biir gis ni kii waxatu dëgg. Waaye léegi yow doo revenir en arrière, nga xoolaat démb ndax li ñu doon wax dëgg la, ndax situation yi nekkoon démb lan moo ko indi woon. Parce que bu fekkoon ñoom dañoo jot ci pouvoir bi ba pare nekk ci li ñu àndoon ak ñoom gëm ko, nga mën ne ah alhamdulilah, ñii de lii moo taxoon ñu doon xeex. Mais nekkuñ si loolu, dañu nekk ci li nga xam moo yées di fi nekkoon.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag dafa xaram ci baa xam nag ngay farfarloo. Loolu yoon da koo tere, farfarloo baaxul.
Non, baaxul, baaxul.
Farfarloo baaxul.
Baaxul.
Léegi nag sa gàcce bu la teree wax ci dëgg wala nga ànd ak dëgg, mooy da nga rëy, te rëy warul jullit, warul croyant sax laa wax, du mën a jullit kese, warul croyant. Bu fekkee da nga am peut-être intérêt yoo xam sa intérêt moo tax nga bëgg a noppi loo xam ni ay nit dañ cey dee te amuñ ci gain de cause. C'est grave.
Très grave.
Lan moo changé Sénégal? Déggoo accord de pêche yi ñuy bëgg renouveler waat?
Xool loolu.
Déggoo kii zone des Niayes, kii bi zircon bi ñuy wax ni ñu koy exploité, français yaa koy exploité foofu. Lan la si état du Sénégal wax? Li muy yooyu moo taxoon ñu doon xeex, ma sœur. Moom laa wax sànq ci Auchan.
Wallaay.
Auchan bi ñuy wax discours bi, xam nga lan la woon? Maanaam xam nga ñoom tey dañ naan non booy, li ngay xeex lan la, kenn xamul li ngay xeex. Li ñuy xeex mooy taxe douanière yi ñuy waxoon ci Auchan. Taxe douanière yi nga xam dañ ne Auchan du fay ay taxe douanière. Moo tax boo demee nga jënd foofu butéelu ndox bi nii, foofu mën nañu la ko jaayee 10 dërëm. Boo demee si boutique, borom boutique bi jaay la ko 150 wala 100 francs. Parce que boutique yi, ñun suñu boutique yi dañuy fay taxe douanière. Mais accord APE yi, accord partenaire économique yi, moo tax ba ñun ak Union européenne dañoo signé ay contrat yoo xamante ni loolu Macky Sall moo ko fi bàyyi woon.
Dëgg la.
Loolu est-ce que ñoom dindi nañ ko? Dindi wuñ ko de.
Déedéet.
Ñi ngi félicité Auchan di ko yaatal de. Waaw, maintenant léegi yow man, mais ñii ñooy ñan, grand kii ma sœur? Ñii ñooy ñan? Ñii ñoo moom kan? Ah, ba war a mën a taxaw li ñu doon bañ ñun ñu xeex ko ba ay nit dee, li ñu doon xeex di rey suñu bopp ci ressources naturelles ak ressources minières, ci ay contrat, ci taxawaay, ah ñu bëgg ci boole encore di piétiner suñu force de défense et sécurité yi, ñàkkal fayda armée bi, ñàkkal fayda li ba pare ndax ay parti politique def ko parparloo, instrumentaliser justice bi, toroxal fi ay nit ak justice bu seen un an de pouvoir yi. Ñun ñu war a ñëw lañ doon xeex ñu ne ci parti noppi. Mais loolu ça serait lâche. Loolu du digne, loolu du dignité, du ngëm-ngëm, du dara. Léegi nag lan moo fi jar loolu, ma sœur? Dañuy waxtaan rek.
Wallaay, du ko fi jar.
Lan moo ko fi jar?
Du ko fi jar.
Léegi nag risque la, àdduna moom da ngay wakkilu ci Yàlla, wóolu ko rek. Booy wax nga wéeru ci Yàlla rek. Li ñuy wax nii, man li may wax nii, ku koy déglu soo conscient wee nga wax rek te Yàlla tax, amul loo si mën a dindi. Ndax dama doon xeex pour échange génn Sénégal. Dama doon xeex pour ñu am suñu monnaie bopp. Dama doon xeex pour armée française génn Sénégal. Dama doon xeex pour ñu moom suñu ressources naturelles, pour ñu génne entreprise française. Dama doon xeex pour zircon bi ñu moomal ko suñu bopp, mën ko exploiter suñu bopp, wala ñu ut entreprise boo xam ni kii entreprise multinationale yoo xam dañuy mën a gérer suñu kii, société minière yoo xam tey dañuy mën a gérer suñu yëfu bopp, comme li Mali def, keneen ak keneen def ko. Yow munoo gérer système bi. Yow munoo gérer anti système bi. Yow munoo gérer sa relation internationale. Yow lan nga mën a gérer?
Moo ñu jaaxal.
Léegi nag yemoo ci loolu, nga ñëw di imposer ay lois yoo xam ne da ngay sunu sagaru chance bi ñu am muy alkaati yi nekk ci dëkk bi, nga xam ni par ordre la ñuy defee lépp lu ñuy def, te defuñu ko lu dul sauver institution yi, defuñu ko ngir dëggal dëgëral Sénégal, nga bëgg leen def ay voyous ak ay bandits.
Te gis nga tey ji boo gisee sànq, ça m'a fait beaucoup de mal nag, ba boo xoolee depuis démb réseaux sociaux yi ak tey jii yëpp, ñoom seen kii yi, seen mouton yi, ñi ngi tasaat loqati ay vidéo, ay image yu manifestation yoo xam ne da ngay gis ay forces de l'ordre di jàpp ay manifestants yoo xam ne ñoo sànni, di xoolal ñuy xiir, ñuy xirtal Sénégalais yi ci ñu song force de l'ordre yi. Xam nga communication bi lu garaaw la, lu doy waar la, di génne ay vidéo, di loqati ay vidéo.
Gis naa, gis naa.
Gis nga loolu, xam nga loolu bu weesoo, mon frère, gën a tasaare Sénégalais yi.
Mooy Mais loolu mooy problème bi.
Mais c'est grave.
Mais xam nga lii yëpp nag, xam nga la moo ko waral?
Waaw, c'est grave.
Mooy maanaam nga jël réew ba jox ko des gens yoo xam ne ils sont irresponsables.
C'est ça, waaw, c'est important.
Xam nga lu tax loolu? Parce que gis nga tey ñi bu fekkoon ils sont responsables, li ñuy njëkk a def mooy fexe ba yaatal force de l'ordre yi, teg leen, xam ne ñii ak lu mën a xew, force de l'ordre njëriñam mooy dimbali réew, taxawu ko, taxawu institution yi. Ñoom dañoo ay agents assermentés la ñuy sauver couleur Sénégal, sauver institution yi. Gis nga réew laalal ñëpp ba mu des militaire. Militaire, xanaa xamoo ni ma sœur, coolee fi nekk nii rek, mais réew armée bee ko yor.
Mais ñoo ko yor.
Ay gendarmerie ñoo yor réew mi de, coolee fi nekk nii dañuy naaj naaj sal rek de.
Ñoo ko yor.
Te Sénégal dafa am lu rare lu mu am. Mooy ñun suñuy force de l'ordre ak ñun suñuy kii militaire dañoo, en fait les généraux là, en fait dañoo organiser quoi, dañoo respecter institution yi. Amul kenn ku ñu mës a bàyyi nga fowee réew bi. Musul am. Ñoom ci seen régime lañ gis ñoo xamante ne dañoo ñëw manque de respect force de l'ordre yi. Manque de respect.
Totalement, totalement.
Te loolu ma sœur, ñun loolu waruñu ko seetaan.
Non.
Dëkk bi su tollee foofu dootu amati benn sécurité, te ñun devoir la su ñun ñu jug taxaw. Réew mi waruñu ko taal, waruñu ko yàq. Est-ce que dégg nga baax ma la expliquer? Léegi nag force de l'ordre yi, yow léegi force de l'ordre bu jug dem bàyyi jabaram, bàyyi doomam, taxaw jàkkaarloog ay frère ma ki sœuram, ah, taxaw jàkkaarloog ñoom, yóbbu arme boo xam ni day tirer ci kaw, am bal bu dal benn xale, xamuñu ku ko rey. Yow nga bëgg ko taxal moom, yow am sa sécurité. Léegi lu ma la wax léegi ci buntu palais, lu ma la wax léegi ci gendarmerie, dañ taxaw fi wax ne y a des forces occultes, am na ay nit yu nekk ci ginnaaw yoo xam ni bokkul ak force de l'ordre yi, bokkul ak armée bi. Ñu ne am na ay nit yoo xam dañoo taxaw di bëgg déstabiliser Sénégal. Am na yeneen ordre yu jógee feneen. Loolu dañ ko wax, bi ñu ko waxee ñun dañ ko doon weddi. Ñii ñoom ñoo waroon ñoo fexe loolu ñu leen di jiiñ mu set, ñu setal ko.
Waaw. Et puis man lu ma jaax mooy la question que tu te poses et que je me pose et que beaucoup de Sénégalais se posent: mais pourquoi Ousmane Sonko bëggul dëgg feeñ? Pourquoi bëggul ñu abroger totalement cette loi d'amnistie, ñëpp delluwaat justice, ñu xam ku def ak ku deful? Mais pourquoi il ne veut pas ça?
Lan la man li may laaj mooy lan ngeen di nëbb?
Waaw, man dafa ma jaaxal quoi, pourtant un truc.